Lakale Pro TV.
Gaa yi, géej gaa ngi nii, géeju Malika, barki Yonent bi. Tey waa Lakale Pro TV jaar fi nag, ñoo xool nu géeju Malika gi tëddee. Waaye billaahi, géej gi laa wax ne nii ba tey mu nga fa mu nekkoon de. Waaw, ndeysaan, la plage, gis nga plage de Malika. Waa fas waa ngoog, wuy sama ndey, fas yi bala may wéq. Yow kay jàll rek, baay, jàllal gaaw rek. Waaw kay, bu ma laal rek. Barki Yonent bi, gaa yaa ngi nii. Gaa yi moom fi toll dañuy bañ ñi nga xamante ni ñooy dem ba ci kaw. Ñu ñooy bañ ñi nga xamante ni ñooy tere ñi nga xamante dañuy dem ba ci kaw pour gaa yi ñu bàyyi ci xel. Ñu bàyyi ci xel loolu. Ñu ngi nii, gaa yi la ñooy aay affaire bi, ñi nga xam ne dañuy dem ba ci kaw nañ koy bañ. Waaw, parce que moo gën a wóor sax, moo gën a wóor, surtout loolu, surtout loolu. Barke Yonent bi, dafa loolu yoon sax. Waaw, nañuy bàyyi loolu xel, nga xam ne fi mu toll ñëpp, ñu ñëpp, ñu ñëpp ñoo bokk liñ bëgg quoi, billaahi. Defe yaa yu mag yaa ngi nii. Ñi nag ñooy defe yaa yu mag yi, ñoom fi la ñuy toog en général di def seen yu kenn xamul. Kii xaw ma day rab, xaw ma looy def nii yow. Looy def, da ngay rab wala? Ah, da ngay rab. Ah, mbokkam yaa ngoog. Billaahi, gaa yi dégg nii def la leen saf. Ah, doy na waar daal moom daal, en tout cas moom géej gi daal doy na waar daal moom. Billaahi, géej gaa yi nii doy na waar trop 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 trop. Waaw, Fallou ngi daa ko seet, war ngeen koo xàmmee booy bi. Borom seet yi bëri xam nañ ko booy boobu. Taala mu ngi léegi yaakaar naa de. Waaw. Géej gaa ngi, ñii ngi def seen ay siisa, ñii ngi toog seen siisa. Barke Yonent bi, ñii def seen lu leen neex, lu leen neex waay, kenn wut dara, barke Yàlla. Gis nga ne géej maaroo ngi nii. Billaahi, ñii ngi toog seen ay siisa, ngi di def seen meer yaa ngi sama ñoom yaay booyee ngi nii. Ñoom moom ndeysaan dañuy toog rek di jaay jàpp seen jàmbur, kenn du leen tooñ, bu leen kenn tooñ. Barke Yonent bi, ambiance baa ngi fi, ambiance baa ngi fi carrément. Waa ndeysaan, ambiance bi ngay am foofu. Nga gaa yaa ngi nii, ñii di toog deseeru waa sama ñoom tànta. Waaw, ndeysaan, ku nekk daal jàpp na njàmburam daal, ku nekk daal moom daanu kaa mu ngi jàpp njàmburam di liggéey liggéeyam, def seen désert, kenn du leen rey. Barke Yonent bi, am nañ seen fulla seen fayda goo xam ne kenn du leen yar. Ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. En tout cas li saa si daal, géej gi daal a ngi nii. Am na ñoo xamante ni nag moo tudd seen tur moom, am na ñoo xam ne dama tudd seen tur, billaahi. Waaye daal en tout cas moom daal li ma si mën a xam mooy géej gi fees na del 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 comme dab. Li ma si mën a xam mooy géej gi daal comme dab. Barke Yonent bi, fees na del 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 comme dab. Waaw, comme niñ ko gisee woon keroog rek, noonu lañ ko gisee waatee tey. Mu ngi nii, géej gaa ngi nii, gaa yaa ngi nii. Waaw, géej gaa ngi nii, fees na dell dell fii Malika Plage, Malika Plage. Gaa yi comme niñ ko defee woon, defaat nañ ko dooru. Géej gaa ngi fees dell dell dell, barke Yonent bi. Waaw, waaw. Yéen nag ndeysaan, kum daw yaramam sa yaram du daw. Waaw, géej gaa ngi nii pour ñi nga xamante ne gisuñu woon géej. Géej gaa ngi nii, barki Serigne Bamba, dafa fees dell bay tuuru. Lam fees ëpp na, fees dell la def. Maanaam comme ni ko gars yi doon naataamle naan dina fees am du fees. Tàngoor bi bu jotee maanaam ñëppay génn, billaahi, ñëppay génn, ñëpp am du am ku des, ñëppay génn. Comme gars yi dañoo ko def, ñëppay génn, ñëpp ñëpp ñëpp. Ñii di taxaw di taxawaalu, ñii borom ba xala borom felt bu ñaaw bi jàpp njàmburam, ñii di ambiance. Ndeysaan, comme ni ko ni si xamee comme sénégalais, ambiance bi fii, ñii ñu ngi nekk fii di def seen ay petit comme dab. En tout cas daal li ma si mën a xam mooy géej gi daal fi mu toll nii moom macha allah, moom fi mu toll nii moom macha allah fees na comme nam naan feesee, mais nañuy bàyyi xel ngi si biir. Waaw, Man sax daa mel ne affaire bi day mujjee mu ñëw si man, xaaral ma daal di arrière comme niñ ko gisee rek. Gars yi, billaay wallaay, géej gi daal nu meloon melaat na ko, fa mu tolloo tollaat na ko, na meloon melaat na ko, billaahi. Waaye nag nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax géej gi, ndax chaque année rek dana am lu xew, chaque année presque am lu xew, chaque année dana am lu xew. Kon nag ren nañ leen ci jàpp ngir Yàlla ba loolu noonu ñu daan fi am bu mu fi amat ngir Yàlla. Nañ leen ko yemale fam yemoon rek moo gën quoi. Waaw, parce que daaw lu bari, lu bëree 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 bëri amoon na fi. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñàkkoon nañ seen bakkan ci biir géej gi fii. Léegi nag dañ leen ñaan rek ngir Yàlla bu leen sore comme nañ sore woon keroog ba yéen yi am fi, ngir Yàlla leen koy ñaan rek bu kenn sori, parce que ñun tamit ñu ñëpp dañoo bëgg nañ demaat ñibbiwaat ci jàmm ak salaam, dara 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 bañ a xew. Billaahi, am na ñu ñàkkoon seen bakkan yu bëri. Léegi nag ren nag moom, wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee woon rek, daaw am lu bëri lu fi amoon. Waaw, boo xoolee ñii sax dañuy nekk fi di bëre, am na ñoo xam ne fi lañ nekk def seen ay ambiance, seen bëre, seen yooyu noonu, mooy kon ni ñu ko fi kii rek, barke yonent bi. Gis nga gars yi ñii ñu ngi nekk fii di bëre, ñu dañuy gis nga comme ni nga ko amee, comme ni nga ko kii rek. Gis nga ñii ñu ngi def seen bëre, yaa ma gën a xam. Moo tax ma leen li ma leen wax rek, ambiance daal moo fi nekk fii Kafre. Daa mel ne am na lu am fële, xaama dem liir ko, am na lu nekk fële. Daa mel ne maa ngi si ambiance bi nii, si ambiance bi laa nekk fi mu toll nii, si biir ambiance bi, barke yonent bi. Fi mu toll nii nag maa ngi si biir ambiance bi fi mu toll nii. Waaw, léegi fas yéene wan gars yi rek ambiance baa ngi nii. Fi mooy ambiance bi, fi nga xam ne fi la gars yi nekk di ruube. Mooy loolu noonu, li fi am ñu leen ko wax, li fi xew maanaam fii daal li fi xew bëri na. Plage Malika daal maanaam li fi xew fi mu toll nii daal bëri na. Waaw, mais nag ambiance baa ngi fi, lépp a ngi fi. Boo xoolee fii gars yaa ngi ambiance nice, fii gars yi ñu ngi ambiance nice, barke Sëñ Bamba Mbàkke. Gis nga abo yi ñu ngi nii jàpp seen njàmbur, kenn du leen sonal benn côté, barke Sëñ Bamba. Waaw, loolu la fa demee. Gars yi daal fi mu toll nii bu bëggee dégg dëgg, ambiance baa ngi fi, jàmm ak salaam baa ngi fi, di ñaan mu gën a yokk, barke Serigne Bamba. Waa Lakale Pro TV ñëpp a ngi ñaanal ñëpp jàmm ci barke Serigne Saliou, ci barke Seydina Mohamed.
Lakale Pro TV.